Am nañ ci dara wala takkee nañ ci wala laale nañ ci. Loolu nag dara du ko leeral lu dul nga dem procès, ñu taxaw, avocat yi taxaw, juge bu taxaw, procureur taxaw, ñu xam nag ñii ñoo rey wala reyuñu.
Kon li ko yéexal ci procès bi la.
Duna procès bi, ndax lii muy affaire Aziz Dabala actuellement nii dafa nekk instruction. Xam nga bu nee instruction, bu fekkee ni waa division des investigations criminelles def nañ seen liggéey ba pare, jébbal mbir mi procureur, mu jël ñooñu yóbbu mandat dépôt. Mbir mi dem instruction, léegi dafa amaat beneen mbir bu ñuy defaat ñoom. Yeneen enquête yoo xamante ne pour xóotal li nga xamante ne moom moo nekk ci biir mbir boobu. Comme li nga wax sànq rek, am na mbir yu fi bëri xew ci ginnaaw mbiru Aziz Dabala bi, teewul xam nañ ñi def wala jàpp nañ ñu def wala tëj nañ wala jugé nañ ñu def. Waaye mbiru Aziz Dabala amagul loolu. Xëy na nag instruction bu mu nekk, parce que tamit lu toll double meurtre dafa nekk loo xamante ne tey jii boo ci wax baa nga ciy def, war naa nekk loo xamante ne lu exact li. Te bi ci gën a doy waar mooy mbiru Aziz Dabala bu nekkoon tey jii dañ ne ci li ñu dégg, ndax xamuñu lu nekk ci PV yi. Tant que amoo sa avocat bu baax bu la mën a toppal loolu. Waaye li ñu jot a dégg, bu fekkee ne Aziz Dabala ak Boubacar Gano dañ leen rey ci heure bi nga xamante ne dafa différent, xam nga loolu tamit beneen mbir la. Tey bu fekkee dañ ne autopsie li mu wax ni Aziz Dabala ak Boubacar Gano décalage heure bu ñu am mat na 7 heures, 8 heures de temps. Xam nga kon loolu noonu beneen mbir mu ngi ca.
Waaw, ça veut dire que dañoo rey kii.
Ba pare xaar keneen rey ko. Te da nga ciy dégg assassinat, da nga ciy dégg acte de barbare, da nga ciy dégg nu ñu koy waxee sa association de malfaiteurs.
Association de malfaiteurs.
Xam nga yooyu ñu leen incriminé yépp nag nekk loo xamante ne lu yomb la pour nga lijjanti ko. Moo tax nag loolu faa nga mbir baa ngi instruction, ñu defaat ay
Mais say kàddu yaa ngi wax ni am avocat bu baax, da ngeen amul avocat actuellement wala?
Sinon actuellement ni am nañ avocat. Dama ko waxee noonu rek, maanaam avocat bi war naa nekk koo xamante ne moom tamit ku compétence la. Waaw, ku xarañ la, waaw, ku bëgg la muy liggéey la, waaye tamit dossier bi ñor ko à 100%, mu mën cee xuus tamit. Loolu la.
Mais mbir mi ni mu yéexee jaaxalulee ñeen famille bi?
Ah, man nag dama part personnel ak suñu famille sax, parce que ñun tamit nekk nañ famille boo xamante ne famille bu gëm Yàlla lañ. Tey jii lii am gannaaw si lépp lu mu métti métti métti, dañuy xam ni tamit dafa ànd ak ndogalu Yàlla. Li dem wala li ñu gis wala li ñu jànkanteel moo gën a métti actuellement li ñuy xaar nii. D'après moi. Parce que Aziz Dabala ak Boubacar Gano, ka nga jugé ko, ka nga ñàkk koo jugé dem na, ka nga leeral ko, ka nga ñàkk koo leeral dem na. Waaye nga leeral ko dafa gën pour bu ëllëgee keneen du def lii ni mel. Askanu Sénégal tamit seen xel dina dal ci seen justice réew, dina gën a am confiance ni fii ku fi def lu ñaaw dinañ la génnee, dinañ la tëj, dinañ la teg fi nga xamante ne foofu mooy sa place.
D'accord, yaa ngi wax ni am na ñuñ ci jàpp ñu nekk ci kaso bi, te dañoo déggoon ni sa yaay bi mu demee ba gis ñooñu dafa xam parce que ñooñu, est-ce que loolu dëgg la?
Non, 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 sama yaay nag jotut a dem sax fan leen denc bay xam. Sama yaay dig rek la dem. Dig rek la dem, te ba mu demee dig dafa gis ki nga xamante ne ñoo dendoo kër, presque ay kër, maanaam suñu kër yee leeroo daal. Moo dendoo. Ba mu ko gisee rek dafa tudd Yàlla, ndax foogul woon ni dina bokk ci loolu daal, foog ko woon ndax ay dëkkandoo lañu.
D'accord, kon maanaam bu ñu mënee sukkandiku ci ñooñu, dafa am ñu leen ñoo xam ne ay xaritu Aziz lañ, dañ ko daan fréquenté wala dañoo jege woon Aziz?
Déedéet, duñu ay fréquentation wu Aziz, duñu ay xaritam tamit, ndax gaw ma ni xarit dina def loolu xarit mbokk xaritam. Waaye dëkkandoo la, kenn la rek, kenn la rek ki ñuy wax ndës. Kooku suñu dëkkandoo la daal, suñu dëkkandoo la parce que suñu kër yi ñoo takkaloo. Waaw, dëkkandoo bu yàgg day jur mbokk. Waaw, te mu xam yaayam, xam papaam, yar yaayam, presque sëriñ ndës day nekk sëtam. Bu ko gisee ci loolu dafa tudd Yàlla rek, waaye nekkul ndës xaritu Aziz Dabala la.
Mais loolu doy na waar, Modou.
Waaw, doy na waar trop, waaye nag àdduna moom demee noonu rek. Comme nag actuellement nii li nga wax sànq rek, comme ay présumé de meurtre lañu. Xamuñu moo def wala deful. Ña fa ñen jàpp sax xamuñu ñoo def wala duñ ñoom, te loolu yépp nag instruction dina ko leeral.
Mais dañu ne am na ku ci ne moom avoué na ni moom moo rey, nee na moom rey na parce que expliqué dafa am yu ñu ko proposé yu demee noonu.
Waa, loolu d'après les internautes, maanaam ci site internet yi.
Nga ko gisee.
Lu ñu wax. Ak journalistes yi lu ñuy wax, est-ce que c'est vrai ou pas? Xam nga PV yi, ku dul sa avocat wala ku dul avocat rek mënu dem ba liir ni kii lii la wax.
Te d'après ñi nga xamante ne ay expert lañ ci li nga xamante ne moom mooy matière bii nii. Mais mun ngaa wax ni sax ni yaa def, bu ñu xoolee ba xool xam ne yow bi sa wax bii méngawul ak lu am, kenn du la gëm.
Matière criminelle.
Waaw, moo tax nag lépp rek instruction bi moo koy leeral daal.
Mais tey bu ngeen toogee gis wax ci ñaaw ji ci juddu, parce que am na ñu ne tam boo gisee yëf yi yéex, xëy na mbir mi dañuy bañ buñ ko waxee loxo dar gémmiñ wala yooxu jug fi ñu ko foogewul. Loolu nag ngeen koy dundee?
Loolu xëy na ay wax la rek. Xam nga problème Aziz Dabala bi moom bokk na ci problème yi gën a doy waar ci Sénégal. Man bokk naa Waaw, man moom bokk naa ci ñi ndax Man xëy na dunduma lu bëri, waaye li ma gis ni moom bokk na ci problème bu gën a doy waar.
Waaw, daf musuñu am problème. musuma ko gis.
Ndax boo ay ñaari nit yu ñu fekk seen biir kër, seen biir appartement, ñu rey leen ci anam bi ñu leen reyee, yow amuloo leen looy wax, amoo leen looy métitlu ci sa biir réew, ci sa askan, lu dul nga toog di wax ni xëy na bu PV génnee wala bu procureur génnee dina wax loo xamante ne lu ñaaw la ci ñi ñu rey. Man gëwma loolu. Man moom gëwma loolu, parce que tamit li tax gëwma ko sax mooy ne ñun ñii, muy man mii toog naa ak procureur. Man toog naa ak procureur, toog ak man ak toog ak sama yaay, wax ñu loo xamante ne lu ñu mën a dégg la. Moom muy wax li ma wax sànq ni moom ba mu juddoo Sénégal ba fu mu toll nii di wax ak ñun musta gis lii. Kon kooku xam na li nekk ci PV yi, te def naa bu ci xam, bu ko xamoon dinañu ko wax mbaa mu am lu ñu ko waxee. Waaye lim ñu wax ñun rassuré nañu, te ñoo ngi toog di xaar justice.
D'accord, kon fi mu toll nii jàpp ngeen ni mbir mi dina mës a leer.
Waaw, loolu mu jàpp nañu ko à 100 %, parce que Sénégal la ñu nekk, li fi xew fii ci Sénégal la xewee, ci askanu Sénégal lañ ko teg aussi. Mbir mi du Aziz Dabala mi dem rek ak Boubacar Gano, mais askanu Sénégal yépp la. Tey jii fi ñu fekk Aziz Dabala ak Boubacar Gano, mën nañ ma faa fekk suba, mën na la faa fekk yow, mën nañ fa fekk keneen ak keneen.
Effectivement.
Kon loolu nag gëw ma ni Sénégalais yi wala ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor justice dinañ ko banaliser, bàyyi ko mu dem, ndax luy raam rek la, xamuñu ban kër lay duggaat bu ëllëgee. Kon damaa gëm ni à 100 % que ne lii dafay leer ji, incha Allah, que mu yéex que mu gaaw nag.
Alors sa yaay nan lay dundee mbir mi boobu ba tey? Parce que ñu rey sa doom métti na, waaye ba tey tam mënoo xam lan moo war a tax, ban soxor ak ban mettit moo war a mën a tax nit jóg rey sa doom.
Waaw, loolu nag xanaa lu mu koy waxee rek, lu mu koy faree di waxee rek, metti rek, sincèrement parler, metti rek. Moom loolu boo waxee loolu lay wax, metti rek, parce que dafay doo ko mën a expliquer daal, maanaam douleur bi ak degré bi, parce que man mii nga xamante ne xale laa sax, maa ko gën a dëgër sax. Léeg-léeg nga toog di ko xalaat sax, da nga naan lii doo xam, doo mën a comprendre le pourquoi ak lu tax. Wax ma la moom nga xamante ne mag la, xolam mag na, jëmmam mag na, léppam mag na. Tey jii bu ko waxee ak bu ko waxul, lu metti lay dund. Ñun sax ñoo ko tane ñun. Xëy na ñun ay xale lañ, ñoo ngi dem di ñëw, léegi dañu nekk ci leneen. Waaye moom mi nga xamante ne tey dematul ñëwatul, te xelu doomam du mës a jóg ci xelam bi. Maanaam doomam du mës a jóg ci xelam, du mës a jóg ci xolam. Kon kooku lu pire lu ñuy dund ñun loolu lay dund. Billaahi wallahi tallaahi, lu pire, lu pire lu ñuy dund ñun. Man mii nga xamante ne sax am na loo xamante ne du mënuma koo wax ci ay télé wala di ko expliquer, moom lu ko pire mu ngi koy dund, parce que moom moo ko nàcc, parce que moom moo ko jur, moo ko yar, moo def la mu la Aziz Dabala mel rek, ci ay waajuram la ko jëlee. Kon nag buñ jëlee kooku ci say loxo ci anam wii, neexul.
Mu nekkoon soutien de famille, daa leen jàppale, ah, bëggoon lu lépp. Dégg naa famille am rek nag moo ko ñoroon, moo taxoon mu doon rayante di sonn.
Waaw, Aziz moom, sincèrement parler, ku bëggoon famille la, ku bëggoon ay waajuram lañ. Ndax boo xoolee Aziz Dabala, comme ni ma ko waxee ci yenn ci ay émission, nekkul koo xamante ne géwél la, du maanaam, ndax Sénégal bu ñu nee fecc rek dañ naan géwél, bu ñu nee way dañ naan géwél, concert yooyu géwél la ñuy wax mbaa ñu ne ñeneen ñi. Waaye moom nàmpul loolu. Tey jii nii mu mën muy fecc bi nii, bu nekkoon ci aw askan la ñuy topp wala ci deret, moom du fecc du way. Waaye nag Yàlla moo ko mayoon don boobu, mu bëggoon ko loolu it, di ci bay waaram, gëm ni moom dina ci mës a tekki ji ëllëg. Boo tax na au début nekkoon na lu metti ci moom. Waaye pour nga xam ni moom dafa bëgg ay waajuram, ku leen fu leen a fonk, fexe na rek ba convaincre ay waajuram, muy papa muy yaayam, Nangul ko ci yoon bi mu nekk nii. Ñaanal ko ko. Kon kooku tarbiyu na ay waajuram ba ci ba mu génnee singalam bi Rita Mbale sax. Sama papa mag la jamono yooyu, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm moom itam, Gaañu na.
Amiin. Amiin.
Bu déggee ne Aziz mu ngi ci rajo bi sax, day yeewu, billaahi yeewu ne nañ woo Aziz moom wax ak moom, ñaanal ko. Émission yaa ngi fii. Kon loolu nag nga war a xam ne ku bëggoon ay waajuram la, te nu mu bëggee ay waajuram noonu la bëggee ay mbokkam, bëggee ko ay magam, fonk ay magam, respecté leen. Li may faral di wax bokk na ci bu yéexee takk jabar sax famem moo tax. Kon nag loolu moom lu ñuy xam la te lu ñuy wax la. Ku bëggoon famem la.
Mais Gisoon nañu dernièrement clip yu bëri daanaka.